Jërë ngeen jëf sunu mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Dellusiwaat nan ci seen jotaay bi ñu leen di jagleel saa su nekk. Tey ñu war ci ànd ak Serigne Mor Ba Fawzeyni. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ñu meen ko bu baax a baax fii ci kër gi. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Auzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaqa wa damiran kula ahda in tudur bina xabla alwusuli lana yallahu yallahu wa kun muhisan lana min sarri si hasadin mahtarri famin wa sarri al ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insihimu max jinnihim wa sawaati sumi yallahu waltaqina sarra nathara wal yahud wa sarra iblisa wa kulli si juhud wal jinni wa dajjali wa suudaani fi sarxi wal maxribi wal bidaani wa sarra ma fi l ardi turan wa sama min saaxirin wa batinin iktatama. Sëriñ Cheikh, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki sénégalais yi, moo xam ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, fi fu waaye nekk di ñu suivre, moo xam tamit wala mu wenn muy suivre seen site bi bu mag bi di Infos Rewmi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Bismillah.
Macha Allah, Sëriñ Mor Ba Fawzeyni. Sëñ Mor, waxtaan bi tey fi ma koy dooree, sëñ Mor dañoo xam ci moom, yàgg nañ xam ci moom ay garab, waaye fi mu toll nii dafa am benn sachet boo xam ne si nit ñi dañ koo ràññee ci sëñ Mor Ba. Te ku ne xam ne ni jamono ji fi mu toll nii mbirum tële, mbirum ngóora dafa jafe lool, maanaam bari ci jamono ji fi mu toll nii. Daanaka borom kër boo gis rek muy ñuy dox, ñu ci baree bari dañ koy amee, ndax feebar bi dafa nekk feebar sutura, nit da koy amee ba pare du ko xam, soxnaam rek moo koy xam, wala sëriñ ba muy dem di wut garab ak xeet yooyu. Mu bari lool ci jamono ji léegi. Mais yow defe naa yor nga ci benn garab boo xam ne si moom solution la ci askan bi. Képp koo xam ne si daal tële nga ci sa wàllum sëy, moom bii moom defe naa baax na ci. Nga wax ma ay njariñam tuuti.
Bu dee bii wàllum kàttan moo ko tax a jóg, waaye nag bu fekkente ne sëñ Seex nit ki dafa fo ba mu leer na ko naññ ne moom amatut kàttan, dafa tële, kooku bu ñëwee incha allahu lii lañ koy fajee ak likitu arxuraan. Xëy na liquide bi dañ ko mënta wane nii, waaye maanaam saafara lay doon, moom mooy accompagner sunguf si, moom lay àndal. Bu fekkente ne nit ki dafa tële ba mënatul dara, bu ñëwee incha allahu des na ko jëlal traitement, mu koy traité wu. Ndem soob na Yàlla dina faj tële bi ba mu dañ. Waaye nag toujours damay faral di wax daan ni nit ñi nan bàyyi wàllum maanaam wàllu jaxasoo, jàppee ko dund. Ndax bu fekkente ne nit ki da ngaa yor lu mel ne masalan lu mel ne 12 bal nga war koo yóbbu guerre wala yu demee noonu, maanaam nga ñëw tiirandoo ko benn yoon, daanaka da ngay jeexal. Mooy waral nit ñu bari duñ àgg, duñ âgé gun ñàkk kàttan ak fo yu bari yi, nan koy limité. Waaye bu fekkente ne moom tële rek moom moo la dal, incha allahu boo ñëwee buñ la joxee sunguf si, maanaam da lay traité, maanaam da lay faj ba nga wér. Maanaam nekkul ne sunguf soo xam ne nag da nga koy naan di yëg sa bopp carrément, di mu lay indil kàttan lu ëpp ak yu demee noonu. Ndax loolu dañ koy faral di wax di ko waxaat. Am na si lu bari loo xam ne naturel, am na sunguf soo xam ne da nga koy naan nii yëg sa bopp ba nga xam ne naan ko léegi matagul benn 30 minutes nga yëg sa bopp. Loolu ku ne xam ne naturel, nit ñi nañuy bàyyi li ñuy def, am na lu ci rax. Ñun lii ñu la jox, boo ko tàmbalee naan traitement, dina doon loo xam ne dina la tuurloo ndox ba nga koy yëg. Ni mu lay tuurloo ndox, loolu jëmmi dare yu dee yeeg yëpp dina ko raxas ba mu set wicc. Léegi nag bu setee wicc, incha allahu moom di nga yëgaat sa bopp.
Loolu laa la doon bëgg a laaj sax, parce que dafa am nit ñoo xam ne si am ay xeeti garab yoo xam ne si gaa yi nga xam ne dañoo tële dañ koy faral di jël ci sëriñ si, mais buñ ko jëlee mën nañ koo utiliser benn guddi yëg seen bopp, mais bu subaa boo bëggee sëyaat tey boo jëlut sunguf fi da ngay dellu fa nga nekkoon rek. Ndax sunguf bi moom da koy faj ba mu wér wala?
Sunguf bi day faj, maanaam bokkut ak sunguf soo xam ne danaan la da lay yëgloo sa bopp. Xam nga coolee fi nekk nit ñi di naxante, waaye sunguf soo xam ne da nga koy naan jooni jooni mu yëgloo la bopp, mu yëgloo la sa bopp. Boo ko defee mu ne bu fekkente ne nag tëleegoo, am na si yoo xamante ni comme lu demee nekk ay genre poobar ak yu demee noonu, ay genre jinjeer ak yooyu, mën naa noonu nga naan liquide bi mu yëgloo sa bopp. Waaye bu fekkee da ngaa tële spécial, maanaam bu fekkee da nga koo naan léegi mu yëgloo la sa bopp, jàppal ne loolu maanaam tooke am na ci, maanaam am na luy màndal lu ci nekk. Waaw, waaye bu fekkente ne nag da ngaa tële spécial moom, traitement bii nga mën a jël mu faj la ba nga wér. Ndax malade moom mën a dem àgg ñu lay jox lenn loo xamante ni da lay yëgloo sa bopp à 100% te da ngaa feebar, loolu mënta nekk.
Nit ñi nañuy bàyyi xel li ñuy def. Bari na yu bari yoo xam ne ci garabu tubaab yi la ñuy jaxase doom yi nga xam ne moom lay naan di ko jox nit ñi ñu koy kii. Te loolu képp bu la fajalee sa soxla tey, jàppal ne moom boo ci tëlee waatee kenn du la mën a traité. Loolu moom nit ñi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Mor, beneen bi mooy, xam nga dafa am nit ñoo xam ne si dañuy bëgg garabu ngóora. Tey am na ñoo xam ne si façon sëy bi ni sëy day bari. Tey am na ci nit ñoo xam daanaka guddi gi benn la ñuy sëy, parce que ñoom boobu leen préféré pare ci. Am na ñoo xam nag dañuy bëgg sëy lu mat ñaar ñett ci benn guddi. Ndax ñooñu tey buñ jëlee garab bi, loolu dana leen ko mën a may?
Waaw, mën na leen a may doole ñuy sëy ñetti yoon sax ci guddi gi. Mais sëy ñetti yoon ci guddi gi loolu baaxul. Xam nga nit ki bu fekkee ne da nga ko yéene digal wala nga koy digal, da nga koy digal li nga xam ne moo baax. Sëy dañ ni limite ne normal sax, bu fekkente ne da nga ànd ak sa soxna ci semaine bi sëy si ñetti yoon rek doy na. Bu fekkente ne nag da ngaa jël li nga bëggee, nga bëgg a sëy ci guddi gi ñetti yoon, demaat sëyaat beneen yoon ñetti yoon, beneen sëyaat beneen, day mel ne semaine bi sëy nga si juróom-ñeenti yoon. Te loolu baaxul ci wér gi yaram, baaxul ci tamit ci awra nit ki. Moo tax toujours nit ñi nañuy limiter nit ñi. Sa soxna yow yaa ko moom, dëkkoo nga moom à vie. Am na si loo xam ne dañ ciy ànd ak sa teeyu bakkan, bañ cee topp sa bakkan, ndax lu lay lor moom baaxul. Bu tayee nga sëy li ngay sëy nangam nangam, xëy xëy tële fi dem ci sëriñ naan ko nangam nangam, fay ci sa xaalis ñàkk ko, mu lay defar ay kàttan, loolu mën naa ñàkk. Am na si loo xam ne boo ko limité sa bopp rek mën nga ko kii. Waaye képp koo xam ne ni da ngaa tële, incha Allah boo ñëwee ñu jox la li des na la delloowaat fa nga nekkoon, dem soob na Yàlla.
Mu am beneen feebar boo xam si moom it sonal na nit ñi, te boobu dégg naa ci sëriñ si ñuy faral di wax ni day indi moom it tële, muy hémorroïde. Ndax yor nga fi bu koy faj?
Waaw, bu dee hémorroïde bi mooy comme bii la rek. Bu dee hémorroïde bi mooy comme bii, maanaam moom day faj hémorroïde bu baax a baax a baax. Bu fekkente ne bi nga xam ne dafa nekk ci biir, mooy interne externe lañ koy wax, bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Bu fekkente ne bi nekk ci biir la, boobu lii rek ngay naan traitement. Bu fekkente ne bi nekk ci biti nag, day ànd ak kii bu muy àndal, day am produit bu muy àndal boo xamante ni moom ngay jël, mu sunguf yi moom la ñuy composé defar ko, nga koy diw ci buntu suuf bi. Boo ko ci dee diw, incha Allahu dina duggaat ba wér, te it ndem soom na Yàlla di nga tàqali ko hémorroïde bi.
Traitement bi ñaata ñaata ñaata?
Bu dee comme hémorroïde bi moom, traitement bi ñu ngi koy defal ci trois sachets lañ la koy defaral. Waaye bu fekkente ne bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti, boobaa day doon maanaam cinq sachets lay doon. Yeneen ni moom mooy àndal kii bi, déedéet, pommade sax lay doon, pommade boo xam ne dañ koy jaxase ba noppi jox la ko, moo ànd ak trois sachets yi. Incha Allah boo ko jëlee moom dina dañ ba jeex si yow tàkk, ndem soom na.
Macha Allah, Serigne Mor, damay desandi ci ñi nga xam ne si nag dañuy sëy te mënuñoo am doom. Moo xam muy góor muy jigéen. Yenn saa yi nga gis ñoo xam ne si dañuy sëy lu yàgg, ci góor gi lay doon des fois. Am na ñoo xam ne si léeg-léeg ci jigéen gi lay doon, ndax léeg-léeg nga gis ko takk soxna am ak moom 10 ans mënul am doom, mu yaakaar ne ci soxna si la takkaat keneen, même kooku ñëw moom it du mën a am doom, nga xam ne day mujj dem ba ci góor gi lay doon. Ñaar yëpp bu mu ci doon, sëñ Mor, ndax mën nga ko faj, muy ci góor wala ci jigéen ku munta am doom?
Waaw, dafa am yoo xam ne liñ naan maanaam tabi'a doomi aadama yi, comme liñ naan sëy bala ñu see dugg des ko war a xool. Am na li nga xam ne foofu ngay njëkkee, maanaam sëy boo ciy dugg te xoolee ko, dafa am danger yu si nekk. Am na ñoo xam ne tey bu nu àndee, ala kulli alin seeni biddiw ni mu composé, wàllum njaboot da leen di të. Loolu nag bu fekkente ne nekk na ci yow te xamoo ko, mooy waral yu bari. Ndax nit ñi am na si ñoo xam ne tey boo fekkee ne seen biddiw daa composé sax, da lay wax ne la nii ak nii, maanaam ñu bu nu àndee dina am njaboot gu bari, te tamit njaboot gi dina bari, xéewal gi dina bari. Léegi bu fekkente ne nit ki dafa ànd ak, man gis naa nit koo xamante ni takk na soxna lu mat 12 ans mënta am doom, mu takkum ñaareel, ñaareel boobu toqanti ko, kii ñëw am doom. Loolu lépp ci wàllum tabixa lay doon. Bu fekkente ne xooloo ko ñaare dina ci waral. Am na si yu bari yoo xam ne tamit wàllu ay àndandoo da koy waral, li naan rab da koy waral, mooy téye nit ki am doom. Waaye bu mu ci man di doon, ñun bu ñëwee bala ñu say dañ koy consulter ci wàllu baatin, mooy dañ koy listixaar. Buñ ko listixaaralee xool mbir yi lan moo ko waral, cause bi dinañ ko wax, dinañ ko jox. Te liñ ciy defar incha Allah bu fekkente ne xoolal nan la ban la mën ngaa am doom, liñ lay defaral dañ leen la jox benn liquide boo xam ne da nga koy naan, jox la benn téere boo xam ne da nga koy takk. Incha Allahu ci kàttanu sunu borom, boo àndee ak sa borom kër di nga am doom.
Da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan dañuy dem fu ne, hôpital yi, sëriñoo sëriñ maaman yu ne danañ fa dugg, Pour bëgg a am doom, ñiy dem ci hôpital yi yéeg ak wàcc. Ñooñu mooy ñi nga xam ne amuñu sax yenn moyen, mais ñi am moyen sax dañuy mujj dem Europe pour xooli ko, dañuy mujj daggal bee seen soxna mu dem foofu pour tubaab yi xool leen ba xam lu leen tee am doom ak yooyu. Bari na daal fi ne ñoo nga xam ne si ñi ngi sëy ndeysaan te mënuñoo fexe ba am doom.
Xam nga doom, Sëñ Seex, loolu ma la wax nii, lu ko ci gën a wér amut. Te wàllu liggéey ci nit ki nga xam ne dafa tële am doom, yi koy sabab ak cause yi koy waral yooyu yëpp, maanaam ñun moom yaakaar naa nit ñi xam nañ leen ci bu baax a baax a baax. Te it dafa am loo xam ne waxuma la sax nit ki nga xam ne dafa bëgg a am doom, waaye tey am na ñoo xamante ni tey bu mën nañoo ëmb sax ba yor dara mu yàqu, ëmb bu nu ëmb muy yàqu. Loolu it dafa am mag ñi bu njëkk téere yuñ ci daan def yoo xamante ni nit ki bu fekkee dafa ëmb, téere boobu masalan dañ ne buñ ko takkalee nit ki dee su ko jëlee ci moom muy faatu. Masalan liñ bëgg a wax dëgg-dëgg maxanaa bi mooy nit ki du ko takk maanaam di ëmb di am matu des di faatu ca mat ga. Te loolu léegi dafa bari ba dafa bari lool ci suñ jamono ji. Li koy waral nag yu ci bari mooy bu njëkk ñenn ñi buñ daan ëmb daan nañ taxaw di condo togg ay coono. Am na si yu bari loo xam ne seytaane dañ ciy laxaasu, foofu lan lay jekkoo. Léegi nag loolu lu mu ci man di doon, bu fekkente ne nit ki dafa ëmb ba dugg ci troisième mois, boo ñëwee téere bi ñu lay takkal incha allahu dina la gunge ba nga am doom. Ndax li ko waral mooy téere bi da lay aar, aar li nga ëmb. Boo demee ba nga xam ne da ngaa matu boobu, boo ñu woowee des na am nu la tegtal loo xam ne moom nga koy def. Waaw, noonu lay demee.
Macha Allah, Sëriñ Mor. Beneen bi mooy seetlu nañ ci jamono ji maanaam mbirum listixaar. Nit ñi bëgg nañ ko, mais pour ñu gis ku leen xoolal dëgg-dëgg day xaw a jafe des fois.
Waaw, bu dee listixaara moom dañ ciy def gu wér a wér goo xamante ni amul benn sikk sàkka. Maanaam listixaar moom nit ki bu ñëwee lépp lu ñuy defal nit ñun daanaka bala ñu koo tàmbali dinañ ko. Boo ñëwee nag automatiquement ne da ngaa bëgg ñu ñaan loo, loolu duñ la si laaj dara. Boobaa mën nañ woo xool.
Ah, kon ki nga xam ne day ñëw di ñaan mën nga ko listixaaral gratuit.
Waaw, mën nañ ko. Bu fekkee dafa ñëw cité ne damaa bëgg nga ñaanal ma ci nangam, kooku dinañ ko listixaaral waaye duñ ko ci fayu ko dara. Bu fekkente ne nag dafa ñëw ngir listixaar lu kase, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo dañ kumpa, force ñu bëgg a xam seen mbiri bopp. Am na ñoo xam ne sax du dañ kumpa, waaye dina am dinañ dund jafe-jafe goo xamante ni maanaam mooy tax ñiy bëgg a xool lu seen bopp. Loolu kum ci man di doon it, boo ñëwee incha allahu des na la ko xoolal mas maanaam soog laa ñaanal. Bu fekkente ne nag da ngaa ñëw rek cité dara ne comme tey damaa bëggoon nga defal ma loo xamante ni tey damaa tëju wala yu demee noonu, wala damaa nekk ci ay gàllankoor fii nii ñu may indil jafe-jafe, wala damaa am ay noon yoo xam ne ñu ngi may sonal ak yu demee noonu, kooku boo ñëwee ñun bala ñëwee kii dinañ xool lan moo waral lii, ñu soog la koo mën a defaral.
Incha Allah, sëñ Mor, xam naa listixaar boobu sax rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak ñi sori, mën nga leen a seetal par téléphone.
Waaw, ñi koy defal ñëpp moom mën nañ leen seet en distance. Seet gi moom du dara, maanaam buñ la xoolalee ba noppi moom nga toog ak nga ñàkk a toog ñooyam, ndax liñ lay wax luñ lay wax nga koy dégg la rek lay doon. Maanaam nit nga toog ak nga nekk réew ma ak bitim réew fu mu manti doon, nga nekk ci réew mi ak nga nekk ci biir même man ngaa nekk ci réew mi sax bokkandoog ñun benn gox buñ dëkkee, nga toog sa kër ñu toog fii nii, waaw, ñu xoolal la. Loolu moom amul distance, fu mu man di no nit man di nekk, bu ñu woowee rek incha allahu mënees na la koo xoolal, wax la ko par téléphone. Loolu liñ ci licencié mooy jox ñu sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, waaw.
Macha Allah, sëñ Mor, damay ñëw ci li nga xam ne nag moom nit ñi xame nañ la ko. Mënumaa toog ak yow émission ba jóg te nit ñi dégguñu ko ci yow. Loolu moom mel ne sa ndono la. Tey képp koo xam ne si yaa ngi ko yore, xam naa ne ci yow la koy jëlee wala ngeen bokk fu ngeen ko jëlee rek, waaye ndono gi moom mooy ci sëñ Mor Ba lay doon, muy benn ndomb goo xam ne si bootal ay téere yu baree baree bari ak li nga xam ne moom lañuy tuddee jaaro bi.
Waaw, bu dee ndomba gi moom wax dëgg Yàlla nit ñi wax nañ ko waxati ko. Ndomba gi moom wax dëgg Yàlla li muy jariñ ci doomi aadama kenn xamut nu mu toll. Ndax ndomba gi nee naa bu fekkente ni nit ki yor na ko jëratut muy wuteeti benn gàllaaj. Ndomba gi nag rëyaay ni nga xam ne nii xaw naa rëy nii, am na ci ñu bari ñoo xam ne dina leen xaw a jaaxal, waaye ñun mbind mi ñun ñoo koy defar. Bu fekkente ne nit ki bëggul mu rëy nii, xam nga bu fekkee cadrement comme rëy bi nii ci la gënee ci lay gën a neex a liggéey. Waaye bu fekkente ne daa bëgg tamit mu gën a tuuti, boobaa mën nañ noo wàññi comme bind bi, mbind mu sew mënees na koo bind. Waaye nag na xam ku toujours tamit ki koy liggéeylu na xam ne di liggéey bi yombul. Waaye ndomba gi moom bu fekkente ne wàllu nit ki dafa am problème, moo xam mu nekk ci réew mi wala bitim réew, Ay nit di la topp, bëgg laa indil, bëgg laa wutal, comme bëgg laa dugal koso, wala tey nga am ay noon, ñu ne tey mbir ngay lijjanti, mbir ñu ne du fi amee, wala tey nga nekk di tukki di bëtt frontière, wala nga nekk bitim réew sax di jaay loo xamante ni dañ koy tere. Ndax tamit bu njëkk xëy na jaay loo xam ne dañ koy tere, nit ki bu fekkente ne dem na ba def ko te mënu ci dara it, loolu moom wut gàllaaj rek la ci man. Ndax bëri na ñu nekk bitim réew doo xam ne ñu ngi jaay sax loo xamante ni araamut, mais dafa genre faroot lay doon. Waaw, dañ koy tere lay doon, waaye nekkul ne buñ waxee ne lu ñuy tere rek lu araam lay doon. Loolu bu fekkente ne yaa ngi koy jaay, maanaam ñu ne ñu maanaam ngay am ragal danger comme ay police yu demee noonu, ndomba gi da koy aar. Bu fekkee wàllu rab kasaalika, bu fekkente ne tamit tey da ngaa nekkoon réew moo xam ne dafa bari problème, te problème yi boo ko fekkee tey mbir mën na la caa fekk ba dugg ko sa xaj, maanaam ndomba gi da ciy liggéey, maanaam li naan wuute. Tey bu problème naroon a am fii tey doo ko fekke. Loolu lépp da ci liggéey. Liñ ci wax toujours rek, maanaam da ci am lu bari loo xam ne dañ koy nëbbu, secret lay doon. Waaye nit ki nga xam ne moom yittewoo na ko ba woote, bu wootee incha Allah des na ko leeralal lépp.
Moom ñaata téere la? Man de téereem yu bari yi moo ma jaaxal lool. Ñaata téere la?
Bu dee lii maanaam 14 téere lañ ko bootalee, 14 téere. 14 téere, benn bu si ne daa am lu ko tax a jóg. Comme li ma la waxoon rek, am na si yoo xam ne bayre la, am na si yoo xam ne wàllu rab la, am na si yoo xam ne ay yàqu-yàqu la, am na si yoo xamante ni tey comme wàllu police, am na si yoo xam ne comme tey nit ki nga xam ne da doon bëtt frontière, moom transitaire yi ngay gis sax ñuy liggéey ci wàllu port bi, yooyu xam nañ ko. Ak ñi nga xam ne tey dañuy liggéey ci métier mën naan daanaka business, nga xam ne daanaka dañuy jënd ay oto di jaay wala yu demee noonu, wala tey ñuy dem ji business ci yenn business yu mag yi, ñu ko fi ëpp ñu ko fi jël seen noonu lay doon. Xëy na nag ndomb gi dëgg-dëgg mën nañ koy wax, wax ji mën naa yomb nii def ne, waaye képp koo xam ne utiliser nga ko moonoom moom di nga xam dëgg-dëgg njariñul ndomb gi. Waaw.
Képp ku ko jël daal di nga xam ne takk nga gàllaaj.
Waaw, di nga yëg ne carrément moom takk nga ndomb goo xam ne mosoo koo takk ci kaw suuf. Loolu moom lañ ci mën a man loolu daal lañ ci mën a tënk mu leer. Waaw, bu dee jaaro bi moom mi ngi nii. Jaaro bi ci wàllu wërsëg moo ko tax a jóg. Maanaam dama ne jaaro bii képp koo xam ne takk nga ko, moo xam da ngaa nekkoon bitim réew wala nga nekk ci réew mi, wàllu xaalis jafe la, boo takkee jaaro bi ci kàttanu Yàlla, xawma looy jàmmatati, waaye du xaalis. Xanaa nag lu ne gàññi sax mënees na koo jàmmat, waaye bu fekkente ne nekk nga ci liggéey boo xamante ne mën na laa may xaalis, mën na laa may xaalis bu ne gàññ, ndax day am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ci liggéey boo xam ne carrément fii xaalis mën na fee génne, waaye seeni mbir day dëgër. Boobaa boo takkee jaaro bi, incha Allahu ci kàttanu Yàlla xaalis dina li dikkal ba nga kontaan ci wàllu ubbiku daal lépp. Bu fekkente wàllu kaaraange it da ciy dox. Tey bu fekkente ne dañoo am benn ñam boo xam ne tooke la, ci kàttanu Yàlla boo takkee jaaro bi incha Allah ñam boobu doo ko lekk.
Ma fàttali ni ñaar laa waxoon, waaye am na benn bu ci dolliku muy càngat gi. Càngat gi moom it bokk na ci mbir yi nga xam ne si nit ñi xamee nañ ko sëñ Mor Ba. Bari na ñoo xam ne bu di ñëw ci yow di jëflante ak yow rek, moom faaw ñu laal ci càngat gi.
Waaw, bu dee càngat gi dafa doon ñaar, ndax dafa am càngat goo xam ne maanaam day dindi. Loolu néewaa na sax ñuy liggéeyal nit te duñ la ko jox. Waaw, cat ak xeet yooyu, même liggéey buñ la kortoon ñu jalang la fu man di doon, nga taxaw ba yàq la ba nga xam ne yow mënatutoo jug, sa dara mënatut a dox, buñ la ko sangatee lépp lu mu fekkoon ci yow dina ko toj, dina ko toj ba mu dañ ci yow. Léegi nag ci la ñuy profité ñaare, moo tax duñ bëgg defal ko nit kase te defarul na tamit kaaraange, ndax dañuy bëgg buñ la ko defaree ba lépp dañ ci yow, dañ lay defal kaaraange, defal la sangat gi nga xam ne moo lay ubbi, wala suwaat ñu jox la jaara bi. Ndax nit tamit maanaam bul taxaw ci sëriñ rek ñëw ne damaa bëgg nga ñaanal ma, damaa bëgg nga dindil ma li nga xam ne mooy cat, damaa sonal. Boo dindee cat te defoo lu la mën a aar ci cat, kookaa cat gi day dellusiwaat. Mi ngi mel ne tey naa masalan bu ma la ko doon misaal, mi ngi mel ne mbub, maanaam yëre boo xamante ni dafa tilim, nga fóot ko ba mu set. Boo ko fóotee ba mu set it, tey it yëre bi nga ko continuer waat di ko solaat it, noonu la lay def. Cat it noonu lay def. Maanaam tey bu doonte ne dalaa dal, nga raxas ko ba mu set, maanaam li feeg yaa ngi dox di fonctionner moom, jàppal ni mi ngi mel ne da ngaa solaat yére bi. Foo ko solaatee, foo fonctionner waatee di dox rek, cat moom mi ngi ñëw ci yow. Léegi nag loolu li la ci mën a musal, nga takk loo xamante ni lu demee ne ko ndomb gi moom nga mën a takk. Am na beneen ndomba boo xam ne tamit ñaaj jàll lañ koy wax, boobu mooy kat bootal yi, boobu wanewuñ ko fii. Waaye képp koo xamante ni da ngaa nekk ci réew wala moo xam réew mu man di doon, boo ko takkee dina la musal ci lor ñeenti xibla yi, dina la musal seeni ayak Seen lépp ba noppi, xéewal gu fi nekk nga nekk ci bërëb boobu di liggéey, dañ ci jot ndem som na Yàlla.
Macha Allah. Kiis gi laay tëjee, mooy ñi nga xam ne si loolu mag ñi moom farataaloon nañ ko te xamoon nañ ko, mooy gone bu masaan toll ci njàng dañ ko daan bindal li nga xam ne moom la ñuy wax kiis pour xelam ubbeeku, xelam neex ci njàng mi. Mais léegi dafa mel ne nit ñi farataaloon ko tun ko, te mu mel ne kiis googu ba léegi mi ngi fi. Sëñ Mor Ba, yaa ngi koy defar.
Waaw, bu dee kiis moom liñ ciy wax rek ma di waane ni ñoo xam ne da ngay yor sa doom di ko fayal sa compo bu mu dem lu am dara, wala nga koy fayal muy dem ba BFEM du maanaam du am dara, wala mu dem ba bac du am dara. Waaye képp koo xamante ni defaral nan la suñ kiis gii, dañ koy wax di ko waxaat, képp koo xam ne defaral na la ko nga jox ko doomi aadama, moo xam sa doom la ak ku man di doon, mag ak xale, ñëpp dañ koy utiliser. Buñ la ko joxee ba nga utiliser ko ni la waxee, maanaam lépp loo xamante ni nit day bañ nga xool ko nga xam ko, bul ko teg bët. Boo xam dina ubbi ko, macha Allah sax. Waa maanaam moom boo ko utiliser, lépp loo xamante ni looy jàngati la mënoo koo xam, boo neexee mën ngaa woote sax maanaam info réew mi wala fenn nga dénoncé. Lépp luñ la wax fii tamit noonu la demee, luñ la ci defal maanaam te gisoo ko, mën ngaa woo, maanaam mën nga ko dénoncé fu la neex, waaw.
Macha Allah, sëñ Mor Ba Fawzeyni, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waxtu wi dab nañu te dañuy bañ a xuus yaatal trop trop trop, waxtu wi gudd. Beneen bi mooy xam naa boobu rek ñu tëje ko muy aliwoy xànjar gi bi bokk na ci yi nga xam ne si nit ñi xame nañ la ko. Aliwoy xànjar moom ku ko wax di nga wax lu mel ne nopp. Nopp jafe lool fi ne ci jamono ji nag. Bari na sëriñ si wax noob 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 te noob xaw a jafe, te nit ñi des fois daf leen yitteel ak sëy yi gaaw a tas ci jamono ji fi mu toll nii, couple yi divorcé yi bari lool.
Waaw, bu dee wàllu nopp moom dañ ciy liggéey lu yéeme yéeme. Nopp boo xoolee toujours dañ koy faral di wax ci aliwe ji leen koy liggéeyee, maanaam yàgg nañ koo liggéeyal. Te lii ma lay wax suñu seex, bu la neexee képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko gisoo ko info réew, bu la neexee mën ngaa dem ci commentaire wala fu la neex nga wax ko fa. Maanaam lii képp kuñ ci liggéeyal 3 fan lan lay assuré ne maanaam dinañ koy liggéey, waaye 7 fan lan lay àppal. Lii takk naa si ay sëy bitim réew, nit koo xam ne sax xam ne dañ naan tubaab moo gën a naqaree nopp, te man takk naa si ay sëy tubaab ba tey. Bëri na ñun ñu bari ñoo xam ne tamit dem nañ bitim réew nekkandoog tubaab mu auberge leen, mu leer na la kii bu ko fasut mën nañ koo sax génne foofu. Ndax bu fekkente ne nit ki da laa auberge, amoo fenn foo dugg, nga ñëw mu yor la sa dund ak sa lépp, loolu dalaa bëgg ngeen am problème. Daanaka cas urgent yooyu sax laa ci ëppale, mu am problème ba mu leer na ko ni kii moom tubaab bi bu jubóowut ak moom wala fasu takk ko ak génnam réew ma xaj na ci. Saa buñ ko waxee nag, buñ lañ ko wax nag, ñu si bari bala ñoo wax ak ñoom dina nekk di insister que def yëf, ndax nee nan léegi nit ñi nga xam ne dañuy dem ñuy lekk seen xaalis dafa bari. Waaye ñin koy liggéeyal ñëpp bu doonte ne dañ koo defoon entre libre mu ñi ko mën a seere bari na. Te lii ma lay wax du ay caaxaan, liggéeyal naa ci ay nit, ay nit ñoo xamante ni képp koo xam ne 3 fan laa la ci liggéeyal, 7 jours laa la ci àppal, ne la bu fekkente ne ki ngay waxanteel woowu la téléphone, boo ko woowee téléphone dina d'accord. Am na ku ma ci liggéeyal booba ak léegi war naa toll ci 15 jours. Dama koo liggéeyal ba noppi mu ne tubaab bi bu ko woowee da koy maanaam da koy toroxal. Ma ne ko man daal li nga xam ne man licencié naa ko, su ma la ko liggéeyal ba noppi demal nga woo ko téléphone. Boo ko wóot si sept, bu la wóot si 7 jours yi woo ko téléphone, boo ko woowee incha Allahu du la bañal li nga bëgg. Te nañ ciy liggéey liggéey yu wér yoo xamante ni, waaye nag taxul mu yomb moom. Képp koo xamante ni woote nga ban déggante ci, incha Allahu des na la ko liggéeyal te liggéey bu wér lay doon.
Nga tàggoo rek, joxe numéro téléphone yeeg adresse bi pour ñi la doon seetaan.
Waaw, di wax ne di ñuy tàggatoo nag, lii moom dañuy maye loo xamante ni maanaam wàllu cat la. Ndax ku ne xam ne ne Labid ibnu Ahsam moom moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci 11 fas-fas. Boo demee falaxi du fukk du juróomi fas-fas, boo demee ci falaxi di juróomi aaye, naasi ji juróom benn aaye. Léegi boo demee tey da ngay wut juróom, da ngay wut 11 soccu yoo xamante ni da nga koo foree ci mbedd mi. Waaw, loo xam ne xamoo seen borom, da nga koo for ci mbedd mi. Waxuñ na la socc boo xam ne da ngay dem jëndi ko yu demee ne 10 socc boo xam ne da nga koy for ci mbedd mi nga wut ko. Benn socc bu si ne nga bind ci aaya falaxi. Boo demee 11 socc yi boo ko bindee par aaya falaxi, juróom yi moom mooy mat saaru falaxi bi. Yaa ngi dégg?
Juróom benn yi ci des moom mooy bind saaru naasi bi. Boo jëlee nag juróom benn socc yooyu nga damm, nga jël xalima yi nga daat koy nga jël socc yi nga daat koy lakk ba mu xëm, nga dëbb ko boole kook saafara soos nga bindoon nga sangoo ko. Bépp jafe-jafe bu mu fekk ci yow, moo xam cat ak lu mu mën di doon, dina ko dindi ba mu set. Waaw, maanaam ci instant fi nga ko sangoo moom dina dañ ci yow ba set wicc. Léegi nag leneen la nga xam ne amaa cat dina la dal du la dalaat, loolu moom kaaraange rek nga mën a def. Waaw, ndem som na Yàlla ñu ngi koy joxe di wax ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Soo dee waa numéro yi moom mooy 77 977 44 70, 78 013 90 55, 78 013 90 55, 77 977 44 70. Jërë ngeen jëf.